Djibril Kane jox na cër lool ki nga xam ne moo di Amsatou Sow Sidibé, malgré ses 70 ans yi nga xam ne wax na ko, am na ko, mais nag li nga xamante ni moom la yëkkati ci ay kàddu ak li nga xam ne moom la fësal bokkul ak li nga xam ne moom moo nekk dëgg ji. Donc bëgg-bëgg la boo xam ne amoon na ko ak la nga xam ne joxoon na ko, mais bokkul ak li nga xam ne moom moo nekk réalité bi. Amet loolu lañ ci mën a jàpp ci ay kàddu ginnaaw seen échange ak kàddu ki nga xam ne moo di Amsatou Sow Sidibé ak weddi ki nga xam ne moom moo nekk Pape Djibril. Qu'est-ce qu'il faut comprendre? Ou bien comment comprendre ce
Non, man ay question laa am, peut-être ngeen man ma cee gindi. Nee na Amsatou Sow Sidibé, 15 000 parrain yi mu ko joxoon baaxul.
Waaw, baaxul.
Nee na 5000 yee baaxul. Pape Djibril nee na 10 000.
5000 yi ñoo baaxul.
Waaw.
10 000 yi ñoo baax.
Waaw, jàpp nañ ne.
D'accord, léegi ci 15 000 yi, 5000 yi ñoo baax, 10 000 yi baaxul. Moom nu mu ko xamee? Ban appareil la am pour xam ko?
Nee nañ amoon nañ ñoo xam te ni seen xel màcc na ci wàll wi. Bañ ko dugalee seen logiciel lañ xool ni dañu jël carte d'identité, dañu jël ak bic bind ko à main levée, créer des faux numéros de carte d'identité, def ko ci biir, remplir ko, ci lañ détecté ni du dëgg. Léegi 10 000 yi kay laa bëggoon xam anam.
Waaw, léegi 10 000 yi bu fekkee baax na.
Ndax dañ
Ndax da nga koo dem déposer? Bu fekkee da nga koo déposer, yow dooleem nga jël dem am ci ëpp doole. Donc coalition war naa mën a am. Loolu benn la. Beneen bi ak lu mënti xew, même bu fekkoon 15 000 yëpp baaxul, lu tax ñu lay woo nga bañ a wuyu?
Ndax moom ne non, moom nee na dafa ne maire bi 15 000 la joxe, mais nee na c'est faux, mais 5000 la.
Ok, léegi moom lu tax ñu koy woo wuyuwul?
Kan noonu?
Moom Djibril.
Non, mais loolu nag mu indiwu ci ab dara, xam naa dina ci indi ab dara.
Non, li tax indiwu ci leeral moo tax ma xam ne dëgg la, parce que yeneen yëpp wax na ci. Mais woote bi wuyu ci loolu, lu tax wax
Il était en déplacement, il n'était pas en mesure.
Xam nga
En mesure mu jokkalante ak Amsatou Sow Sidibé. Mais am na boole woon na
Mais est-ce que ñoom ñaar sax mos nañ nekk en parfaite collaboration? Parce que Amsatou Sidibé moom mi ñëw fekk si ko, moom Pape Djibril ci li mu fësal mooy bi muy ñëw la ko fekk jotu ko, Pape Djibril dafa nekkoon ailleurs. Léegi mu boole ko ak nit, donc moom kooku la doon collaborer. Est-ce que nekkul que ni moom da doon xaarandi ak lépp lu mu war a mën a wax mën na dem pour amal continuité ak kooku?
Babacar.
Waaw.
Ñaari nit bu ñuy coaliser, ça veut dire am nañ ay relation.
Waaw.
Ñaari nit bu ñu demee bay coaliser, Am nañ ay relation.
amalul benn affinité.
Bu ñu demee bay séq ay parrain, sa moment ba ñuy ut parrainage da lay leer na ñu nga doon déggante. Te kii ni muy waxee ci audio bi du nit bu mu musta dégganteel lay wax. Dégg nga lu mu koy waxee: damaa am déception, damaa am nangam ak nangam, damaa am nangam nangam. Te boo seetloo ci audio, boo dégluwaatee bu baax, man xam nga damay jéem rek, sama xel laay wax, boo dégluwaatee bu baax, déception bi sax nekkul ci parrainage beeg yow ñàkk a wuyu téléphone bi la. Boo dégloo nit ki bu baax ni muy waxee, li ko naqari mooy ñàkk a wuyu téléphone
Parce que à la fin aussi mu ngi wax.
Te man tamit looloo indi samay doute, maanaam bu ma naree lu jub rek, maa ngi yow ñu séq, Babacar, nga jox ma ay mbir ñu nar a ànd, ma gis ne li nga ma jox baaxul, boo ma woowee dama lay wuyu ne la li nga ma jox baaxul. Du ma sax xaar nga woo ma, maa lay woo ne la: Babacar, 15 000 ya nga ma joxoon, lii baaxul, lii ak lii ak lii, bu fekkee dañoo nar a ànd.
Donc frustration Amsatou day mel ni Pape Djibril ci waaw daf ko use ba pare, maanaam daw ko.
Loolu la ko noonu la, loolu dafa mel ni loolu la jàpp.
En fait, en réalité, ñoom li ñàkk boole seen ànd moom mooy moom Pape Djibril Fall ci explication yi mu indi, nee na moom boole na ko ak keneen ngir ñu mën a waxtaan.
Waxtaan ñoom ñaar.
Ndax amul, nekkul woon en mesure ngir toog ak moom ñu war a mën a waxtaan ci li tukkee ñoom seen coalition bi nga xamante ni bëggoon nañ koo def. Coalition boobu nag, bu ñu sukkandikoo ci Pape Djibril, nee na dem na ba mënatul nekk. Parce que moom Amsatou Sow Sidibé dafa wax ni que na nekk deuxième ci liste bu Pape Djibril Fall.
Pape Djibril,
Pape Djibril wax ni ñenn ñi mu bokkal coalition bi wala bokk mouvement am bi ànduñu ci le fait que moom mi Amsatou Sow Sidibé nekk deuxième ci liste bi nu mel. Loolu moo expliqué ñoom ñu dakkal ànd bi nga xamante ni moom lañ naroon ànd ak moom. Te daanaka loolu ay kàddu yoo xamante ni Amsatou Sow Sidibé yëg na ko. Nee na nag ci biir waxtaan bi, ñoom ñaar ñii ba ñu waxtaanee, lam ko njëkk a laaj moom moo ko ni ci principe bi may doxee, ndax ñoom ànd nañ ci, ñu ne ànd nañ ci, nañ ci dem ba mu jàpp ni c'est la troisième voie. Moom Pape Djibril Fall ci la ko ne ndax Amsatou Sow Sidibé am nga ay parrain? Mu ne ko waaw, am naa ay parrain. Ci la yónni ay ndawam ñu indil 15 000 parrain yooyu ñu wax. 5000 ya baaxul.
Waaw, ndax moom kay nee na du 15 000 sax. Pape Djibril dafa weddi ne du 15 000, 5000 faux parrain la ko tuddee moom.
Mi ngi noonu. Du coup ñoom ñaar mën nañ ne déggoo bi amatul woon. Mais la question qu'on doit se poser moom moo di: est-ce que compte rendu bi ci ginnaaw waxtaan yi jot a am yépp, Pape Djibril Fall jot na koo def ak moom Amsatou Sow Sidibé ba mu toll à ce stade wax ni que naka delloo ay parrain wam?
Donc waxtaan bi un peu dese naa leer ci ñoom ñaar seen diggante. Mbir mi naka la demee?
Beneen affaire bi, man ci sama xel mu dofe mi, boo nee 5000 faux parrains la, ça veut dire que Waaw, ça veut dire que non, dafa am leneen lu mu indiwaat sama xel.
Pour nuire ma.
Ça veut dire que kon lim ñu doon wax ne ñoom amuñu ay information pour mën a xam parrain bu baax ak bu baaxul, bu nekk doublon, bu nekk doublon, di ko ñaawlu fële. Kon loolu tamit duñ ci posé waat ay questions.
Waaw, am nañ.
Parce que opposition bi yëpp dañoo maase woon ne parrainage bi ñoom lu tax nanguwuñu ko, wóoluwuñu ko. Boo demee yóbbu say parrain, manoo xam ndax baax naam baaxul, manoo xam ndax jàll naam jàllul, manoo xam ban moo bon ak ban moo bonul. Dañ naan la rek temps baaxul, delloowaat la say këyit. Léegi nag ñoom ñi bu fekkee mën nañ koo xam ji waat tey, loolu beneen information la buy ñëwaat ci ñun finalement.
Parce que ku ciy dem di nga jël say matuwaay ngir xool parrain yu baax ak yu baaxul.
Non, ban appareil nga ko mën a xamee?
Waaw, am nañu.
Loolu compliqué.
Ni si daal fàtte ne ñoom seen jëm bopp, seen composition, dañuy ànd ak ñoo xam ne nii ñii seen xel day màcc ci lii, ñii seen xel màcc ci nangam, ñu def composition. Lu ñëw ne nag ñu ne kii xelam ci lii la mat, donc moom da yëngatu ci nangam bi, kii xelam ci lii la nekk.
Babacar Babacar, Oustaz Abdoulo mu parrainé Aïda Mbène, parrainé Aïssa Thiam, bu dul fële ca commission ba, man manumaa xarañ a xarañ ba sama kër xam ne dafa parrainé ñaari bi daa am doublon.
def ci lii.
Soyons logiques quand même. Parfois dafa mel ni ñun ñëpp dañ ñu jàppe ay dof. Man nag dof laa ci biir dof, mais sénégalais yi mënuñoo dof nag quand même.
Numéro yi ñu wax foofu mun nañ koo xamee, ñu xam ni numéro yi existé la wala yu ñu créé, comme ñoom ni ñu def, nee nañ dañoo indi numéro yu ñu créé ba Pape Djibril dafa mel ni ku dem ba au finish moom mu xam ni dañaa mu jàpp njort ko ni comme ni mu ko waxee dañoo yónni kii di Amsatou Sow Sidibé wala dafa ñëwee ci anam boo xamante ni pour bloquer la, bloquer ko mu mën a bañ a yegg ci législative yi, moo waral mu am comportement bu ñu mel ngir bañ a communiquer wante ak moom, parce que nee na moom njaacaar la, xam na fi muy def, parce que nee na il s'est bien préparé laata muy dugg ci élection yi.
En plus aussi évoqué na beneen mbir, mooy que ne moom ci jëm boobu nee na daal centre honnêteté Amsatou Sow Sidibé.
Mais sentiroo ko dès le début am ngeen collaboration aussi.
Non, après ku yàgg dem élection sax noo mën a defee erreur collecté des parrains yu baax.
Voilà, collecté des parrains yoo xam ne 5000 faux parrains ci liste, ci document bi li mu ko jox, loolu la wax. Nee na du 15 000, précisé na ko, nee na 5000 faux parrains lañ moom lañ ko jox. Et également aussi nee na centre li nga xam ne moo di honnêteté vis-à-vis li nga xam ne moom la ko.
Non, man li ma mënta cautionner, xam nga ñoom ñaar ñëpp ñu ngi jiiñante dëmm fi mu toll nii, mais man li ma mënta concevoir rek mooy séq ak nit mu lay woo, wuy woo ko lii nga ñuy wax nii yëpp, mënoon nga ko wax ne ko mënuñoo ànd, jëluma say parrainage parce que baaxul, mu leer.
Effectivement.
C'est-à-dire xam nga bu fekkoon ba mu la ko indilee, xool nga yow nee nga am nga ñu xarañ ba xoolee yaay ba ne baaxul, waa ne ko sëñ soxna si li nga ma indil baaxul, maa ngi yow mënuñoo ànd, kon tey wax ji du am ak wootante beeg jot naa la ak jotuma la du am.
En fait, il y a beaucoup de points tam qui peuvent frustrer la personne, parce que au début sama yaakaar ñoom ñaar ñu ngi doon collaborer, maanaam bouche à oreille, ñoom ñaar ñoo ko doon sekk. Mu dem ba si fin bi mënatul am accès ki si nit ki nga xamante ni moom la doon waxtaanal guddeeg bëccëg, nit kooku di koy boole beneen nit pour mu wax ak moom. Donc ay facteurs la yoo xamante ni tamit.
Ah, Modou, sa xampin ñaaw na yow it ñu wax ci loolu.
Kooku la.
Ah Modou, li ngay xampe nii pour lan la? Ah waaye xamp dañ koy organiser, xamp dañ koy organiser.
En tout cas li Ahmed li muy ñëwaat mooy comme li nga wax rek, finalement ñan ngay wóolu wala finalement ñan sax moo lay jaral yow jël sa temps, jël sa carte dem da man finalement en fait doo mujjee doo comprendre, da ngay réer, yow da ngay réer si dëkk bi nga dëkk, yow da ngay mujjee réer si sa dëkk, kan ngay wóolu?
C'est une collaboration entre deux personnes, mais quoi qu'il en soit, je ne vous donnerai pas de promesse, mais Sénégal fera de son mieux pour avoir les deux personnes wala les versions de façon beaucoup plus claire.
Sama copain nag tey Al Moustapha mu ngi mel ni booy Sonko yi ni ñuy def.
Yow bàyyi ma ak Al Moustapha tey daa Lu ma ko faale.
moom engagé na. Pape Djibril Fall ci nag. Wax nga dëgg Al Moustapha, wax nga dëgg Al Moustapha. Donc nit moom bu saa yoo ko woowee doo ko jot, waaye xanaa saa yoo gisee sa appel mën laa rappeler 72 heures, 48 heures, nit mënu koo ñàkk a mën a gis appel nag répondre. Al Moustapha yooyu nag, ah bul def affaire yi booy yi yow booy yi def.
Waaw, mu ngi daal. Donc li nekk ci biir yëpp daal, xam naa ne comprendre guñu. Ku ci nekk wax na nag. Donc comme ku nekk wax na, ku ne di nga dégluwaat encore version sa morom. Apporter waat yeneen éclairage. Mais quoi qu'il en soit, xam naa ne ak complicité desk actualité wala ñëpp ñi fi nekk biir Ak rédaction bi tout, ils feront de leur mieux pour essayer de savoir exactement ce qui s'est passé wala ñu am version yoo xam ne vis-à-vis li nga xamante ni moom moo xew.
Dinañ ko lijjanti. ñooy topp kaayoo
Ça moom mbokk internet de Seneweb TV, seneweb.com.
Non, Daa am ñuy topp kaa, mais ñun kaayee ñuy topp.
ko xaar ci ñun.
Ñun kaay yi ñooy ñëwaat ba fii mu leer bu soobee Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp dinañ leen fexe jàppale.
Am solo.
Jàpp leen, kenn ñu laaj ko mu wax, keneen ku ñu laaj mu wax. Après nag internet yi ñooy jugé. De toute façon ñun daal dañ ne ñaari wax yëpp ku nekk ñu tam sa morom dënn. Léegi nag gaa yi jéem a xool.
Parce que am na ñu traité document Amsatou Sow Sidibé yem ci, mais c'est pour être dans l'équilibre moo tax bi Seneweb jotee information Amsatou Sow Sidibé, ñu def suñu kéem kattan par Yandé ci biir Yandé jaaree ko fa woo Pape Djibril Fall pour teewlu ko mën a xam beneen version bi. Léegi nag, avec l'évolution de l'information, on va essayer également d'avoir exactement ce qui s'est passé réellement pour baaxee ko internet du Seneweb. Donc li moo
Te bu parrainage kenn leen jot seen téléphone am na mbaa bu ñu demee pencum ndaw réew dinañ amati sa puce suñu ko damm sànni.
Kóllëre li nga joxe yi ñëwaat ci kóllëre gi oustaz war a waxtaane. Dañu bàyyi oustaz bu waxtaane kóllëre laataa ñuy jël gan gi nag. Oustaz ay ca.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.